Di Nuuru Daarayni Sëñ Tuubaa mu nettali boobu Sëñ Tuubaa mosoo koo dégg saa bu ne indi leen ma sama téere ba Nuuru Daarayni lañ koy indil. Suñu borom da koo joxoon digal yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu bindal ko téere bi. Bi mu yoree xalima bi, Sëñ Tuubaa yor na xalima bi, yor na daagi, ñaar yooyu daraja yi mu toll, këyit bi, jëmmi këyit bi mu yor attanul ngir bind li ko suñu borom di liggéey loo. Xalima bi ci yonent bi la bàyyeekoo, jëmmi daagi ci yonent bi la bàyyeekoo, waaye këyit bi këyitu sëriñ bi la. Waaye bi mu jëlee këyit bi, bi mu tàmbalee xës, bi mu tegee cappee ci daagi, bi mu tegee ci këyit bi, këyit bi dafa fëq. Dafa waxaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma liggéey bi ma sunu borom di liggéeyoo, këyit bi ma yor attanu ko. Ci la sunu borom jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam këyit mu jox ko ko. Loolu war a wajal xaraati si bihi wa xalami xayral ibaadaat wa xayri islam. Moo tax mu ne samay këyit ñooy ngën di jaamu Yàlla. Samay këyit la wax, nee na këyit bi mooy ngën di jaamu Yàlla. Kii la kenn mënta daggal mbubu. Mboolem mag ña ko daggaloon mbubu ba njëkkee mbubu yee daa cëkk, ndax kenn ku ne fa sa xel toll ci moom foofu rek nga wax. Te dañ ne aw téeñ boo ko nee Yàlla bind na lu gën a rëy bopp muy wér di, ndax ci kaw bopp lay dund ba am cay sët te du ko wàcc. Waaye ni àdduna bu ëppee bopp noonu la borom Tuubaa ëppee suñu xel yi. Tur yi ñu koy woowee tudd ci benn, boo demoon ci mag ñii dañ daan ne wàlliw la, ñii ne xutbu la, ñii ne ci abdaal yi la bokk, ñii ne sëñ bi du nit. Ñi nga xam ne xuus nañ ci géeju cofeel ba màndi ca ba amatuñ sago ñu ne Yàlla la, donte jubluwuñ ci Yàlla mi bind jaam ñi sax, waaye dañoo jaaxle, xam nañ ne yooyu du ci dara, dañoo jom. Moo tax Baye Moussa Ka mi nga xam ne moom Baye Moussa Ka mi wax ci ak maam dana billaahi ñoo xej ji sedd cër wu dul billaahi yaa mat la nga doon. Xamuñ la mu doon moom, waaye la mu doon moom mat na ko. Ndax mboolem ñi nekk ci diggante boobu kenn ku ne la nga doon sëñ bee tax nga doon ko, te moom li mu doon kenn ci ñoom taxul nga doon ko. Moo tax bi ñu ko daggal mbubu, moo tax bi muy wax ak yonent bi, bi muy tagg yonent bi ba toll fa mablawal xilmi fiihi annahu basharun wa annahu dunahu aqlun wa afkaaru, dana yemukaayu xam-xam fii ci moom mooy basharun, nga ne mbindeef la. Waaye moom de gannaaw yow da ngaa yor xel di xalaat, maa nga xam ne xel ak xalaat yeggul ci xam ci kii lu mu doon. Boobu boppam lay wax, xel ak xalaat yeggul ci xam ku tedd ki ku mu doon. Jumaa njaareem bii rek bi ñu koy ubbi, bi ñuy tijji jumaa njaareem bi, ki ñuy wax maam Cheikh Aliou Touré ca mag ña la woon, dafa tawatoon tawat bu métti. Bi mu ñëw daa fekk ñu julli ba noppi. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa ne ko ana fu ngeen newoon bañ julli ba noppi? Mu ne ko ñoo ngi doon ñëw Mbàkke rus koo wax tam. Sëñ Tuubaa laa leen di wax de. Mu ne ko ñoo ngi ñëw Mbàkke rus koo wax tawat sax. Waaye Sëñ Tuubaa xam lépp ne defal naa la bu jotaay yomal xiyaam ba doo ko fekkee. Boo yegg si lu mu yàgg-yàgg ma tas jotaay ba nga tàgg sa kër yomal xiyaam. Jotaay yomal xiyaam te Yàlla nañu jotaay yomal xiyaam 50 000 ans la. Yàlla ko wax ci suuratul Maarij, moo ne taxrujul malaa'ikatu wa ruuhu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sanatin. Yàlla nee na jotaay yomal xiyaam 50 000 ans la. Baye Cheikh Saliou moo ne maam Cheikh Aliou Touré boo ko julee ma tas ko nga tàbbi sa kër àjjana. Waaye su fekkoonte ne moom mos na woon benn décret bu ko waxee suñu xel dana xaw a doy waar, waaye Yàlla ñu waxoon ne kenn ci yéen doo xam fan lay faatoo, te Sëñ Tuubaa daan laaj mag ñi fan nga ko bëgg a defee. Waaw, sëñ Massamba Diop Sam, Sëñ Tuubaa ko laaj fan nga ko bëgg a defee, te Alxuraan wax nañu ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, kenn ci yéen doo xam fan lay faatoo. Mu ne ko fan nga ko bëgg a defee? Mu ne ko fii lañ ma moomee waaye Kajoor lañ ma miine. Mu ne ko jógal dem Daaru Sam. Mu jóg di dem, mu ne maam Thierno topp ko, bu yeggee dana wàcc liggéey nga taxaw ko. Kooku nit la. Sëñ Bay Sarr mi ko daan wax Yàlla nga, mu ne ko Babacar mu xaram nga fi bàyyeekoo. Sëñ Bay Sarr bu weer mu xaram xasee ba jot, weeru tam xarit gay day gas pax bu mu xóot mu dugg ca. Bu weer wi jeexee mu génn di dukkat biir njaam daa ne mbay mu catinaay Sarr, mbay mu catinaay Sarr, ndax xam ne fii ak tam xarit ci déwén moom du baax. Ndax loolu waxi borom Tuubaa di waxi borom Tuubaa du rëy. Sëñ Tuubaa bi mu fekkoon mag ñi, fekkoon na mag ñi jàng ba xam Yàlla, jaamu Yàlla ba am ko. Bu dul waroon borom Tuubaa mag ñi kenn du ci am kilifa. Ndax kenn ku ne toogoon nga fi sa borom foofu boo gisul woon Cheikh Ahmadou Bamba doo am kilifa ci kaw suuf. Mu boole ñëpp seen tànki banque, kenn ñemewut a si. Moo sax sëñ Bay Jaate na ko murit yi moo àndal rek ñoo gën sëriñ sa woon. Bu bis biñ ba ñoo xam ne wax ju wér la woon. Baye Moussa Ka ne ko karaamaatiri jaalay sa mbuubi tig néeg place yañ war a màggal ñoom gaay Yàlla Yàlla say gone yi toog. Koo xam ne sëñ Gaawaan nangoo doon goneem, maam Cheikh nangoo doon goneem, Cheikh Ibra Fall nangoo doon goneem, kii ku dul goneem, goneem yi duñ sa morom. Nee na li ma am ak yonent ci sax munoo ko musu koo am. Sëñ Tuubaa nee na ba ma janoog Yàlla jox na ma loo xam ne ñi baax ñi fi jiitu woon sax amuñ ko. Nee na li ma am la wax ak yonent sax musu koo am. Ba ma janoog Yàlla jox na ma loo xam ne ñi baax ñi fi jiitu woon amuñu ko woon. Loo hitaabi xablu rabbi habli maa lam yakun li saalihiina. Te Yàlla ñu wax yonent yi ay saalihiin lañu. Dama sóoratul An'aam aaya 85 dana wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas kullun mina saalihiin. Mu ne maa lam yakun li saalihiina. Raaw gënante bii bi ñu ci tollee Sëñ Tuubaa dane ëllëg yomal xiyaam dañuy naan diwa gën, diwa gën, diwa gën ba ci Rasulullah ñu ne moo gën ñëpp. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee dana bokkuma ci ki gën ñëpp mooy Yàlla, ci biir gënam bi la ma dugal ma gën a fa. Demal Israël dana unzur kayfa faddalnaa ba'dahum alaa ba'din wal aaxiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiila. Mu ne tabdiilu sul qudrati wal iraada faddalanii wa huwa lii araada.
Yàlla la soob mu dugal ma ci biir gërëm bi bokku ci. Du nit de, bokkul ci nit ñi. Sëñ Tuubaa bokkul ci gaañ ñi, déedéet. Lim doon ku ko waa àdduna ñàkk la, du nit de. Forme doomu aadama ngir ñu mën koo comprendre moo tax ñu naan Mbàkke Bawol la gënee àdduna, Maam Mor Anta Sali, Soxna Jaara Tuubaa, ngir forme doomu aadama ñu mën koo comprendre ba mën a jëriñu. Waaye Sëñ Tuubaa bokkul ci nit ñi. Dëgg nag juróomi nopp ci biir nopp lañ koy dugal. Sëñ Tuubaa bokk ci. Ajaabani rahmaanu qablal xalqi la wax, laataa dara am na ñuy wax naan laataa ñoo bind aadama. Déedéet, Sëñ Tuubaa waxul loolu de. Ajaabani rahmaanu qablal xalqi la, laataa dara am la wax. Laa d'accord ak Yàlla 70 000 ans boobu Yàlla bindul dara, laa d'accord ak moom. Kon fan la newoon bay d'accord ak boromam? Fu mu newoon? Waaye forme doomu aadama ngir ñu mën koo comprendre, ngir mu ñu mën a jariñ, looloo tax. Waaye Sëñ Tuubaa bokkul ci nit ñi, déedéet. La ko bàyyi bu sàkkane ko sëñ bi daa nuru nit te du nit, doom ya nuru nit te du nit, bu sëcc ñëwee gën a nit, nañ leen ko topp. Ñun ñu ne ni sëñ bi du dee. Dafa di wax ne bu ñu demoon yomal xiyaam, bu ñu demoon yomal xiyaam laa wax, ñëpp teew, sëriñ bi yoonu géej gi du ñëw, ànd ak nasaraan bi juróom-ñaari at du ñëw, nekk njaareem 17 at njaareem di toj bañ a ñëw, bind xasida yi bañ a ñëw. Ñu dem yomal xiyaam, Sëñ Saaliw ne tël mu ne sama doom la, doy na borom Tuubaa ndam. Góor mos sa am doom ñu mel ni Sëñ Saaliw. Sëñ Saaliw ku ko amoon ku dul borom Tuubaa, yaay woote ba ñëpp ñëw, nga ne sama doom jéem a gën. Te moom ku doomu Sëñ Tuubaa yi ku mos a gis mbindum Sëñ Tuubaa wala nga dégg ko, soro nga ngay sotti ko daal na jël tur wala ñu àtt na. Bokkul ci gaañ de, bokkul, kooku du kenn.
Daa ñëw fii si àdduna di làqatoo melow jurkat yi juróo.